Jaajëf Alaaji, ñu yóbbaale ko rek parce que réanimation bi nga xam ne moom la benn prosam waxoon ni daal boo sàggantul bu ñu ko wooyee ne ko Ousmane Sonko ma nga fa du ko weddi. Bi ñu xëyee la ñu gis Assane Ousseynou Ly mi yore kàddu Pastef dëggal ko, posté na ko ci page Facebook am ni Ousmane Sonko jamono ji ñuy waxee ma nga réanimation.
Waaw, loolu moom du bett kenn, ndax nit ki moom boo nekkee ci grève de la faim, ñëpp xam nañ ni nit moom il faut nga am doole, il faut nga taxaw. Nekk ci grève de la faim mënoo ko def te doo dem foofu. Waaw, léegi nag li ci des nag mooy kilifa yi war a taxaw ak docteur yet nañu rendre compte seeni kilifa, leen xamal ni kii ngeen ñu jox de fii la toll. Kii ngeen ñu jox de fii la toll. Ndax boo dee gis da ngay gis sax gars yi naan non, nit lan la mën a grève 10 fan du lekk, nit mën na grève 10 fan du lekk, loolu mënut a nekk, gars yi grève wuñ te nit mën naa tëdd 15 jours du lekk wala lu ko ëpp.
Loolu mën naa ne.
Mën naa nekk.
Tey dund.
Boo nekkee ci loxoy docteur yi.
Tey dund.
Waaw, boo nekkee ci loxoy
Waaw, day fekk kon ñu nelawal la.
Mën nañ laa nelawal, mën nañ la samp ay biteel.
Waaw, bu dee liggéey dañ ciy def lu lay lekk.
Voilà, moo tax ma wax la loolu, comme nit ñi naan ñi ngi añ, ñi ngi reer, loolu mënut a nekk. Ndax ki nga xamante ni tey ji bu xëyee ndékkiwul léegi am problème. Ñu ne ko am na ko xam ne am na 10 fan lekkut, day lànk. Mais yaa ngi nekk ci loxoy docteur yi kay. Yooyu ñu lay def docteur yi, ñoom buñ xoolee nit ki 3 fan a ngi nii, leer na leer Yàlla ni kii lekkul. Te lii fa mu ko jëmale du noona, nañ woo ci leen jiite ni leen kii de bëgguñu mu dee ci suñuy loxo, te ku lekku da ngay dee. Bu fekkee mënut a ñàkk, docteur lañ am nañ ay diplôme, seen diplôme xam ne ñu delloo leen ko, ñu leen am leen seen malade kii ñu.
Ku ñu jox malade, docteur nu muy delloo ay Maanaam nga jël malade delloo ko la ko jox.
Bari na. Waaw, léeg-léeg dañ leen indi am malade, nga xool ni kii duma ko laal, ñu tourné demaat si beneen hôpital, ñu ni kii duma ko laal.
D'accord.
Wala ñu jël malade bi jox la ni la yóbbu ko bitim réew gee, dañ fay koli ay malade dina indi fii. Waaw, bari na.
D'accord.
Ku fa am malade si hôpital, ñun la génne ko nga yóbbu ko Sénégal. Nga jël yóbbu mu am fi ay 2 fan ñett dee.
Jërëjëf, d'accord. Alaaji Ousmane Sonko de xibaar yi nee nañ ma nga réanimation.
Sooy bu réew mi fi mu yegg si la wartoon a yegg si.
Ah.
Waaw, dafa am nag ñu bari ñoo xamante ne bi xam naa ni peut-être que ni li nga xamante ni bi moo doonoon seen cër ci réew mi, soit joxuñu leen ko, way laa dese nañ koo doxee. Waaw, parce que loolu mooy li nga xamante ni parce que réew mi warta yegg si fii mu yegg si nii quand même. Que ni ku doy ni Ousmane Sonko ak li mu représenté ci réew mi, mën a amal grève de faim pendant ñuy wax 17 jours. Déggoo benn kilifa bu génn yéey yàbbi ci. Loolu réew mi normalut.
Réew.
Ah non, non, normal, c'est pas normal. Loolu warta ne.
D'accord, léegi foofu nga baal
Loolu dafa am lu warta ne. Bu nekkee dañu war a poser waat ay question, lan moo tax mu ne.
Léegi foofu ma suruxal la. Est-ce que ñooñu ngay wax amul ñuy dem ci ñoom ni leen dañuy sóob rek ma ngay lekk, comme ni ñu déggoon ni ministre bi génnee ni lekk na, naan na café, keneen génnaat ni lekk na beñe, muy Ibrahima Sall. Ah, mais est-ce que kilifa yi néewuñu leen waa ji mi ngi lekk?
Waaw, mais xam nga ma wax la leen.
Mën nañ leen wax lool de.
Kilifa du informé wu noonu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dafa am noo xamante ne bi noonu la ñu war a informé woo. Maanaam lu mel nii dafa war ta ne. Xam nga ku mel ni Ousmane Sonko li mu représenté ci réew mi, ñu ne ko ràtt ci kaso bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boobu ba nëgëni déggoo benn kilifa boo xamante ne bi jóg na yëkkati ci kàddu, problème am na. C'est que il faut que nit ñi
Maanaam léegi ñan nga bëgg ñu wax?
ñu daal Non, dafa am ñoo xamante ni bi ñoo war a wax. Xam nga ñun du ñun ñoo war a wax quoi. Ñun defuñu lu dul alerter rek, lu dul yëkkati ay kàddu, joxe sunu gis-gis, joxe sunu xalaat. Mais dafa am ñoo xamante ni bii tey am na fu réew mi di toll, ñoom la ñuy séentu pour ñu ñëw régler ñu problème bi. Buñ demee ba Sénégal problème di am, ñu ne kasetu maam Abdou ko réglé, kàddu yu mu fi bàyyi woon démb tax ñu di ko teg di ko tegaat ba saa yu problème amee ñuy delloo siwaat ay kàddoom. Bu fekkee ne bi ñi nga xamante ne bi tey ña nga ca yomal xiyaam, ñoom ñooy ñëwaat di ñu régler sunu problème, ñun ñuy dund kon lu ñuy représenté. Parce que li maam Abdou da waxoon, kàddu yi mu waxoon ci ay jamonoom la. Boobu nekkuñu di xaar naan diw war naa wax, diw war naa wax, ñeneen maanaam di wax ñoo xam ne nekkatuñu fi.
Abdou kam jamono Doon daa dégg, doon dégg de.
Du dëgg. Waaw, mais moo tax ma ne la problème bi fi mu am mooy soit ñi ñuy waxal, soit dañoo jëfewut, wa ilaa lan moo tax waxuñu. Moo tax man waxuma la ne la ci ñii la wala ci ñii, mais lan mooy problème? Dama ne problème am na, mais problème boobu nag il faut que ñu nangu koo teg ci penc mi waxtaane ko, parce que dafa am loo xam ne Sénégal daf ko amoon te son yi bu réewu Afrique yu bari toj nañ.
Parce que te Sénégal gënuñu ñooñu, mais dañoo amoon lu ñooñu amut. Mais gënuñu leen.
Waaw.
Comprendre?
Si.
Mais dañoo amoon lu dëkku Afrique yu bari amut. Loolu nag waruñoo xullee muy rëcc. Te loolu ku ci nekk da cee war a bay waaram. Yaa ngi dégg?
Waaw, parce que man bu ñu masaan a wax ni bàyyi leen naan réew mi du tàkk ndax réew sàngam ak sàngam tàkk na te mag ya fa ne ñoo gën magi Sénégal.
Waaw.
Mën leen bu ñu gënee magi Sénégal it, magi Sénégal maanaam seenu doxalin daa wuuteeg magi ñeneen.
Loolu la.
Waaw.
Donc il faut que
Mansour Mbaye ñoom dañ daan def, dañ daan sol seen daal.
Il faut que Gis nga.
Mansour Mbaye ñoom ba ñuy man.
Yow ñoom nga man.
Ñoom Alaaji Mansour Mbaye laa ba ñuy man.
Non, man jàpp naa ni li gën a kii, li gën a loolu mooy bi ñu coupé. Xam nga am na tamit yeneen kii yoo xam ne facteur kii la bi ñu fexee ba dagg Digg, non pas internet, diggante li am télé yi ñemeetuñu ko wax normal, ñemeetuñoo wane li am.
internet.
Xam naa ne sëriñ yu bari tamit yëgatuñ lu bari.
Yëgatuñ lu xew.
Parce que ci diggante télé ki rajo la ñuy dégloo.
Yàlla xam na ne dama jàpp ni yëguñu lu xew.
Comprendre Si diggante télé ak rajo fexe nañ ba dagg buum googu. Léegi loolu communication pour kii lay ko maanaam.
Kuréel yi wër.
Léegi
kuréel yi wër di ko
dafa mel ni booy yi rek bi nga daggee TikTok bi, am na ñu bari ñoo xamante ni bii yëgatuñ lu xew.
Léegi yow Alaaji, fii yëguñu, amul invité bu ñu amoon fii mu ni Ousmane Sonko dafa jóge woon fii jëm ci kër kilifa ak diine, ñu jël kilifa ak diine ga tëj ko ci néeg. Jël ab signature, jël ab maanaam ab cachet daal di koy tamponné.
Waaw.
Pour wane ni du fi ñëw. Xam nga yëpp am na. Léegi kon maanaam ñi balaame kilifa diine, est-ce que mbir maa ngi àgg?
Mais am na kii kuréel yoo xam ne dañ daan taxaw dem ci kilifa diine wax leen li xew si.
Ana ñooñu?
Ah, xanaa dañoo bàyyi wala ñu naag.
Ñan la ngay wax?
Maam Makhtar gi ñoom am nañ kuréel
C'est que dafa am
Non, Mame Matar Gueye moom anytime doy na ko sëkk. Mame Matar Gueye na lijjanti anytime bi ci dëkk bi ak si ndax yi ak paaka yi.
Ñoom maam Cheikh
Mame Matar Gueye na lijjanti si ndax yi ak paaka yi.
Ñoom maam Cheikh Mbacke defoon nañ Am na geneen kuréel goo xam ne mooy imaam ak ulama yi daanañ def loolu.
ak mbott yi. Ana ñooñu?
Ulama dama leen a gisati. Kuréel yooyu yëpp dañ daan wër kilifa yi diine yi wax leen xew.
xam nga Ma wax la leen Assane. Gis nga am na yu bari yoo xam ne bu amee ci am réew, da nga ko war a préserver, téye ko bu baax, parce que boo ko téewut bu baax, maanaam dafa am mbir yoo xam ne tey jii man jàpp naa ni nasax nañ de. Waaye mën nañoo dem ba tey, mën nañoo dem ba toll foo xam ne président Macky Sall la gën a mooy gën a soxla kuréel yooyu que ñun.
Waaw.
Te bu boobaa nag catastrophe la, parce que gis nga am na kuréel yoo xam ne bu ñu sampoo fexe leen a dooleel ci loolu ñu ne, mais bu ñu fekk si mukk langue politique. Parce que bu ñu ci fekk see wala ñu commencé riisoo rek, day am lu bari lu ñuy yàq ëllëg.
Waaw.
Ba bu ñuy wax seeni wax dootul safe.
Xam nga yaa ngi fi déggoon coow li amoon côté Mbacke Touba. Sëñ Muntaxa genn kàddu la wax. Xam nga booy lu ñu xëy defa def ab ndiiraan naan ko ñoo ngi jéggul Mbacke.
Waaw.
Lu ki ab politicien mënut. Sëñ Muntaxa genn kàddu la wax, booy yi baax. Léegi nag loolu dafa am solo, mooy nañu fexe ba la ñu amoon nañ leen ko bàyyee. Am na lu leen Yàlla may, seenu pouvoir la, nañ leen ko bàyyee. Ay millions doomu aadama ñoo leen yaakaar di leen déglu, buñ ñee bàyyi leen ñu bàyyi, buñ leen def leen ñu def. Kon nag loolu nag buñ demee bañ naan ana kilifa yi, dafay xaw a doy waar. Kon boog Mame Matar Gueye moom na lijjanti si ndax yeeg ak mbott yeeg paaka yi.
lii Doon na si dax de bee jàll.
Paaka yi,
Bee jàll wër na kilifa yi diine yëpp wax leen li fi réew mi toll.
Waaw, dama ne paaka yi ma envoyé démb ak mbott yi, Mame Matar envoyé nga ko mbott bi ak paaka bi? Ah non, da nga ko war a envoyé nag Assane. Non, envoyé ko su fekkee ça envoyé.
Mbott yooyu, est-ce que mbottu réew mi la? Ah.
Assane ma ko envoyé.
Loolu nga war a lijjanti ba pare.
Non, nee nañ mbuur la de.
Ndax mbottu déet, est-ce que.
Non, xam nga man moom comprendre mais ñoom ñëpp tiktokeur yëpp yi ko taf taf.
Waaw, xam nga Waaw.
Dañu ni mbuur gii la 15 août. Man xam nga ne xam naa ne paaka beeg mbott bi du
est-ce que loolu, est-ce que loolu.
Ah, na takk ak buum si ndigg mbott mi de, mbott mi bu rëccee du baax de.
Waa léegi mbott moomu envoyé ko Mame Matar, ñu lijjanti fan la.
Waaw, baax na.
Waa ànd sàmm jikko yi, Imam Babacar Sy, Imam Babacar Mboup nee ko moom it lii ñu ko ci xaar.
Lan si?
Doxinu réew mi. Ba suba ak jàmm.